Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko, ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Ku ci nekk maa ngi leen di toccamikoo, di leen nuyu. Nit rek laa, dama wàccoon sangu tubaarikàlla ne xaaral ma rëkk live, njëkkate fi ma tëdd nii for naa bët. Waa léegi nag comme tubaarikàlla amuñu nëbboo, weekend bi moom moo ñu dese. Di leen nuyu, di leen santaat, di leen wax yow mii di bind mention spéciale Rimous, tey ngeen a mënoo leen a bàyyi di këf ay waxu nit. Dangaa xam lan moo tax ma taal live bi heure bii, chéri. Ay waay, wax dëgg Yàlla yonent bi, Rimous a tax ma taal live bi. Tey ngaa bañ a waññe sama lanc, ma chérie maman, merci beaucoup. Waaw, mu ngi noonu, di leen nuyu. Est-ce que live bi leer na? Est-ce que live bi leer na? Yéen a may dégg bu baax? Ah vraiment, li baaxul. Nit ku taal waxagut ngeen ko bëgg a bindal li mu war a wax. Ah waa la Régina, sama mag ji, tubaarikàlla, ajaratu may njaay, leer na? Yéen a may dégg? Tapotele leerul. Kii nee na leerul. Man dañ may si man. Ah, leer na, ok. Nuyu naa leen, di leen sant, tubaarikàlla, macha Allah, di leen gërëm. Ah, di leen toccamikoo rek. Ngoon tey damaa naroon rëkk live, mais damaa sonn, bi ma wàccee damaa nelaw. Ma di leen wax rek ne leen suñu cagnotte octobre fest bi, kii bi mais naa sax octobre fest ci lii octobre rose almaa yàq nañ ma feetu beer bi laa wax ni de octobre fest lii. Waa may mun a Camara, sama ami d'enfance, octobre fest, feetu beer bi, damaa jaxasoo, damaa sonn, barki Yàlla, liggéey ngoon rek laa bañ, damaa jomm. Léegi di leen wax rek na leen octobre rose bi comme niñ ko defee rek, parce que ñun ay jigéen lañ. Ñun bu ñu defee cagnotte octobre, man xam ngeen man doxuma sax ci ay cagnotte, yéen xam ngeen loolu. Man heure bu ma defee cagnotte, urgence la wala loo xamante ne mënta ñàkk. Mais nag dañoo nekk ay jigéen, comme ni ma leen ko waxee sànq, ñu nekk ci octobre rose, nekk feebaru cancer boo xam ne suñu moroomu jigéen ñu bari lay dal. Man dama jot photo yoo xam ne tey bu ngeen ko gisoon da ngeen di tudd Yàlla. Photo yoo xam ne tey bu ma ko tegoon fii, amaana sama compte bi mën nañ koo bannir. Lii nag tant que gisoo ko mënoo comprendre. Te feebar la boo xam ne dafa metti, te faj bi dafa cher. Comme suñu loxo jotu suñu ginnaaw, mënuñoo faj ñëpp, moo tax ñu def cagnotte bi octobre rose bi, macha Allah. Léegi comme ñun amuñu nëbboo, léegi ku ne xam na ne tubaarikàlla ajaratu Maam Njaay Savon mu baax mi, tubaarikàlla, moo ñu jox 2 millions. Waaye ñun tamit góorgóorluwaat nañ diggante démb ak tey. Man li ma fi amaat presque mat na 1 million. Tey tamit ma amaat beneen surprise boo xamante ne fi may damaa liggéey wàcc ñëw rek, Rimouche woo ma ne ma, Rimouche ak timam ne ma kañotal nañ la tam 1 million. Ma bëgg ngeen gërëmal ma Rimouche, ngeen mayal ma ko ay kër, ngeen mayal ma ay kër Rimouche, parce que dafa taal laay fam daa di fay def social cagnotte muy 1 million presque. Kon ñu ngi ci 4 millions. Ah, ñu ngi ci 4 millions jamono ji may wax ak yéen. 3 millions yi mu ngi Sénégal ci xajjaanaa mu téye, ku dee ñu ber la. Waaw, 3 millions yi mu ngi ci xajaana, amaan na yeneen yu sew sewaan, mais loolu bareegul, mënaguma koo génn pour jox ko dara. May bàyyi ba somme bi bari pour ma jox ko. Mu ngi noonu. Léegi lii la ñu amagul ci cagnotte bi, di wax chapeau Rimouche, di ko remercier bu baax, di ko wax bett na ma bett boo xam ne danga mel ni ku doon tëdd di nelaw rek ñu ne la 1 million ngi nii. Kon cagnotte bi fi mu toll ñu ngi ci 4 millions. Ah, ñu ngi ci 4 millions instant bi, ñu ngi ci 4 millions te duñu bàyyi, duñu bàyyi, parce que dama bëgg, macha Allah, ci octobre rose bi ñu marqué suñu empreinte, parce que suñu moroomu jigéen ñi am cancer bi bari na, ñi am feebar bi bari na, te amuñu ay moyens. Te xale yi fi ñi, yéen ñi xale yi ni ngeen fi gis te ngeen yor ay doom. Man démb bi ma gëstu gis sama doom yi, ku ci nekk tëdd nekk ci sa jàmm, yow sa àdduna sax day yàqu. Ay xale lañ, ñii seen benn bët opéré nañ ko, ay xale yu ndaw, suñuy moroomu jigéen, ñii seeni ween dagg nañ ko. Léegi nag kon suñu panel bi lañu am pour octobre rose bi, ñu mën cee profito.
Léegi lu waay am rek ñu continuer, bu ñu découragé, parce que pour man 4 millions c'est maanaam tuuti na, nañ gën a continuer. Léegi nag li ma leen di waxaat mooy Jaara Thiès. Jaara macha Allah, chanteuse bu mag bi, tey bi ñu xëyee dafay duggoon, xam naa tey dafa teel, chéri Aline Diagne. Waaw, Aline sama frère la, sama xarit la, wax dëgg Yàlla moom moo ma yàqal Jaara. Jaara nekk xale bu baax, fekk ñuy wax ay waxu ravitaillement, Jaara yéeg fi ne ma damay jël xale yi en charge, mook jëkkëram Aline Diagne, peintre bu mag bi, di leen nuyu de passage, ne jëndal nañ xale yi ay ravitaillement. Fii nii may waxee ni Jaara jëndal na xale yi ay ravitaillement, liñ soxla lépp Jaara jëndal na leen ko ci ay ravitaillement, muy li ñuy utiliser, muy lépp. Fi mu toll suba lay xaar pour yóbbu ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ma bëgg ngeen gërëmal ma Jaara te ngeen mayal ma ko ay kër. Jaara Thiès, chanteuse bu mag bi, madame Diagne, vraiment amuñu fayam, jëndal na xale yi ravitaillement bu doyo doyo doy. Léegi mu ngi may laaj adresse bi nii pour suba mu dem yóbbu ko. Waa, pour suba mu dem yóbbu ko. Cagnotte bi tamit mu ngi continuer. Ñu ngi gërëm tam Kumba Extension, sama waa ji, la coiffure de l'heure, sama sponsor de l'heure de tous les temps. Waaw, sama yaay Ajaratu Ndeela Faal tamit ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, di madame Meng tamit, Rama mi ci meuble yi, ñoom ñëpp ku lim juum. Waaye Rimus tam chapeau ak timam, Rimus ak timam def nañ ci cagnotte bi 1 million. Waaw, ak démb liñ fi jot a dajalaatu ni ak 2 millions maam yi, kon ñu ngi ci 4 millions. Ak Jaara Aline Diagne, Jaara Thiès, ñu ngi koy gërëm di ko sant di ko remercier bu baax a baax a baax a baax. Vraiment mu nekk xale bu baax, xale boo xam ne xale bu ma bëgg la, macha Allah. Ñu ngi gërëm Maam Ndiaye Savon, duñu noppi di ko gërëm ndax lii lépp moom la, ndax li mu def nii ku am xol bu rëy rek moom moo ko mën. Yëkkati 2 million tubaarikàlla ak fi réew mi toll nii, doomu Pikine bi, doomu Alaya bi, rocc rek jam, fierté Pikine bi, lii lépp tubaarikàlla. Ñun ñu ngi lay gërëm di la sant. Ah, ñu ngi lay gërëm di la sant. Wax dëgg Yàlla, 2 millions yi nga xam ne yëngal na réew mi jamono ji, Fatou Sow sama waa ji, ok, mu ngi noonu. Yow yaa ñu soqeek 2 million. Waa, ku ne xam na ne mayeeg waaj a sangu ñooy yam, boo koy waaj doo ko def. Nga nekk nit ku baax, nekk nit ku généreux, nekk nit ku koo xam ne da nga mën a partager. Waaw, ñu di la ñaanal gudd fan ak wér, di la wax ne la lii nga ci def Yàlla na nga toog ba sa njaboot di la ko fay, parce que fii ku def lu baax dañ koy wax. Fii ku def lu baax dañ koy wax. Acte bi mu def dafa rafet, dañ koy rafetlu, dañ koy wax ba dagg, dañ koy wax ba bëri ngu ci suuf. Kuñ ciy mere mere ñu ci, kuñ ciy jàpp jàpp ñu ci. Waaw, man lijjantiwuma loolu. En tout cas fekk xale yu cancer, fekk ay nit ñu feebar, nga yëkkati somme bu toll nii nga jox leen. Nekk ñu nekk octobre rose, mu nekk jigéen dimbalee ko ay moroomu jigéenam. Acte boobu képp ku ko rafetluwut doo nit. Man nag awma justification bu may jox qui que ce soit, déedéet. Pour ay fii la dugg ak ay éclaircissement, liñ ci war a def lépp dinañ ko def incha Allahu rabbi. Parce que man du tey laay doog a def social, man ba may def social yàgg na, booba ay TikTok amagul. Waaw, kon nag nit ki bu préféré fësalul ay mbiram, kon da ngeen koy bàyyi. Man c'est pas la première fois lii may def nag, jigéen laa, je suis très placée pour ma def ko. Octobre rose dañu nekk, jigéen laa, dama ko daan def chaque année. Xëy na nag na ma ko daan defee, dama ko daan defee ak samay propre moyen, lu tuuti tuuti rek, xool benn malade am lu ma ko compal ak keneen. Mais nag bu ma demee ba am panel bi ñu yaatal ko ba mu egsi fii, tubaarikàlla, kon dañuy sant gërëm. Waa Jaara Thiès, maa ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax a baax. Waa, di gërëm sa jëkkër Aline Diagne bu baax a baax a baax, yéen ñi ci participer ñëpp. Waa, ngeen mayal ma Maam Ndiaye Savon ay kër, parce que mérité na ay kër, may leen ko ay kër. Maam à vie, nit ku baax la. Akay léegi gars yi, non, xoolal, continuer leen.
Man lu ma song dama koy daan, te man dama rëy bët. Man 4 millions yi sax xeb naa ko, dama rëy bët. Waaw, xale yi 16 xale lañ, 16 xale yoo xam ne ñoom ñëpp dañoo tëdd am cancer bi. Te tam ki dëkk Touba tamit ndeysaan, te fi mu toll amaana beneen cas urgence boo xamante ne ak malaatu gigi yi, gigi tubaarikàlla suñu waa ji nga xam ne lii lépp moom la, ak maire bi ma cuuna indi léegi, maire bi nga xam ne presque ñaari ween yëpp yàqu na. Vidéo baa ngi nii, man damaa tudd Yàlla. Maire bi presque ñaari weenam yëpp c'est fini. Dañ ciy sensibiliser waale nag ñun suñu mbokku jigéen yi, nañu dem, ñu dem defi dépistage moo gën, ndax feebar la boo xam ne bàyyiwul kenn. Ah, day wàcce live bi. Waa, kon naa wax feebar bi rek. Waa, ñu ngi may signaler nii sax bu ma tuddee tur bi. Non, non, mu ngi noonu, bëgg nañ plus. Aku tam di leen gërëm yéen ñëpp, yéen ñi ci jàpp, macha Allah. Di gërëm sama waa tim bu baax, ndax lii lépp ñoom la. Parce que tey bu dul woon ñoom seen disponibilité, lii tam du ci dara, du ci antu. Te incha Allah dinañ ci boolewaale tamit waa camp pénal. Tey wax naa adjudant kii, adjudant Fall, adjudant Fall bi nekk foofu. Tey wax nañ waa camp pénal, incha Allah dañ leen a bëgg a jëndal ay fridon, jëndal leen slip, jëndal leen parfum yi ñu manqué. Madame Fall bindal nañu liste bi yépp yi nga xam ne moom la ñuy soxla, mais il faut day am loo xam ne dañ koy bind déposer ko. Léegi buñ ko déposé, moom madame Fall suba kii nii dina fa dem, guy gi dina dem suba camp pénal. Bu ko defee madame Fall dinañu bindal, parce que man dama foogoon da ngay dem rek nga jënd don nga yóbbu camp pénal, mais tëddewul noonu. Dégg naa dañ lay bindal xaw ma lan, buñ ko bindee lettre boo xam ne après xaw ma ba lettre bi ñëw, am na daal ay kii, mais nee na dinañu dimbali ba mu gaaw. Waaw, léegi dinañ ci boole tam waa camp pénal, ndax foofu tam suñuy mbokku jigéen ñoom ñoo fa nekk. Man mii sama rakk jaar na fa. Kon condition ya fa nekk, des fois dañuy am ay problème mu slip, dañuy am ay problème mu coton, dañuy am ay problème mu fridon. Léegi ñoom yi ñuy soxla foofu ak ya nga xam ne moom moo fay dugg, madame Fall dinañu bindal liste bi yëpp adjudant Fall. Bu ko defee ñoom tam ñu jëndal leen ko, macha Allah, boole waale leen ci. Du dëgg. Xale yi fi mu toll seen ravitaillement dem na, guy gi dina fa dem xool yenn soin lañ soxla ci hôpital bi. Ñi nga xam ne dañoo war a def, xaw ma nuñ koy kiyee, xaw ma nu mu tudd, chaîne, ay waay sarax leen ma, chemignon, chomi, ah Yàlla baax na tamit lii. Dama ragal feebar bi ba nooy sax mënuma koo prononcer. Chimignon, nu mu tudd, chimio. Waa, dinañ dem ña fa war a def chimio yépp, guy gi dina fa dem incha Allah, dina leen yóbbu fayal leen ay kii, parce que dañ ko bëgg a def social boo xam ne, parce que yow yaa ma gën a xam, il faut ñu xam malade bi li mu soxla, maanaam ñiñ koy defal dama bëgg ñu yëg ci seen bopp. Est-ce que xam nga ni ma la expliquer? Maanaam malade yi di dem ci seen rendez-vous, maanaam ket bi ñoom ñu gis ci seen bopp daal. Est-ce que xam ngeen fi may waxee tuuti? Jaanaa, maa ngi lay nuyu. Waa, dama bëgg lépp transparente, liñ soxlaak ordonnance yi nga xamante ne dinañ ko soxlaak yu ci bëri. Ah, Princesse Ndiaye, yónnee naa la vidéo ravitaillement bi leen tubaarikàlla Jaara jëndal, Jaara Cees ak Alioune Diagne. Yée ma ne ko mooyu lii moom bari na di. Xaaral ma wan leen li leen kiy jëndal. Ah, mayal leen ma Jaara Cees ak Alioune Diagne ay kër. Ravitaillement baa ngi nii. Ndeysaan, man sax man maa ne ko pour mu vidéo ko. Ay nit ñu am sutura, bugg ko woon sax kii, mais man maa ne ko rek na ma sarax rek mu vidéo ma ko, yónneel ma ko. Xaaral, mu ngi nii. Xale yaa ngi nii. Xaaral, gis nga ravitaillement baa ngi nii, Jaara Cees. Xoolal, ravitaillement baa ngi nii pour xale yi, Jaara Cees ak jëkkëram Alioune Diagne. Mayal leen ma Jaara ay kër. Ah, kontaan nañ. Xoolal ravitaillement xale yaa ngi nii, jëlal lii ay waay. Ah, lii kontaan nañ ci ay waay. Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Liñ naan neex na ba noppi. Il faut ngeen tapoter, tapoter leen live. Damaa demoon fee. Ah, gërëmal leen ma Jaara Cees bu baax, gërëmal leen ma Jaara Cees ak jëkkëram. Gis nga ravitaillement yooyu moo ko jënd ak jëkkëram pour jox ko xale yi. Macha Allah, gërëmal leen ma ko bu baax a baax a baax. Di la gërëm bu baax Alioune Diagne, di la wax ne la kontaan nañ, merci beaucoup. Di la gërëm bu baax a baax a baax. Jaara Cees moom moo jënd ravitaillement bi ak jëkkëram. Léegi suba incha Allah dina ko yóbbul xale yi. Merci beaucoup, kontaan nañ trop. May leen ma ay kër couple Diagne, Jaara Cees, xale bi toog di sëy normal, geste bu rafet, geste bu noble. Billaay billaahi, tey ci suba la fi yéeg, ndeysaan, tey la fi yéeg. Mu ngi noonu nag, moo ñu ko digoon. Jaara ñëw na, jëndal na xale. Yaa gis lim ba pare, lim jëndal xale yi sax nag dafa bari, jëndal na leen du baree baree bari. Léegi suba rek moom moo ci des, incha Allah dina dem yóbbu ko. Ñu ngi lay remercier Jaara bu baax a baax a baax. Couple Diagne, merci beaucoup. Mu ngi noonu. Léegi bu ñu amee lu ñu lekk ba pare, léegi nag su kii yi moom moo ci des, soins yi. Léegi comme instant bi ki nee na ma ay waay, man fi mu toll nii li ngeen tal nii taluma ko, man dama wàcc sonn ci sama octobre bi daal. Tata Elisa, merci beaucoup. Waaw, mayal leen ma Jaara ay kër, macha Allah. Noo rafet na billaahi, xale bu baax la, xale bu discret, di sëy normal, jëkkëram baax. Yal na leen Yàlla lafal cat seen couple bi. Yaay Mouhamed, Yàlla may la gudd fan, may la wér. Ah, mu ngi nii de. Ah waaw, pour nag tur yi moom dootuma fi limati turu kenn. Li ñu am nii doy na sëkk. Ku ñëw ci ñun baax na, ku ñëwut ci ñun abana piw piw, amul benn problème. Waaw, en tout cas daal suñu octobre rose bi macha Allah neex na ba noppi. Du dëgg, fi mu toll nii luñ ci sànniwaat rek xorom la, waaye neex na ba noppi macha Allah. Xanaa kay suñu xol moom moo rëy rek, moo tax sax ñu xeeb lii, mais liñ naan bu fi yemoon sax mu neex. Am nañ 4 millions, ñu ngi ci 4 millions nii ak ay kii ba pare. Su ma demaatee xool, amaatoon na yeneen yu tegoon na ay weccet. Gars yi ñu ngi doon dugalaat, mais bareegul woon noonu, looloo taxoon. Waa Rimouche ak timam 1 million, Rimouche ak timam ketal nañu 1 million ak 2 millions Maam Ndiaye sunu waa ji ak 1 million yi Yi nga xamante ni diggante bërki démb ak yooyu ci lañ ko am. Démb ba tey bi ñu kiyee maire bi nag, li ko Maria njëkkoon a jox, Maria moo ko njëkkoon a jox 200 euros ak kii, loolu jotoon naa ko yónnee maire bi muy 200 000, yónnee woon naa ko ko bu yàgg. Mu ngi noonu, Rimus ak ci moom jox ketal nañu 1 million, moom tam ñu ngi koy remercier bu baax a baax a baax a baax. Ah, dëgg la de, tubaarikàlla, suñu waa ji moom moo xàll yoon bi. Non non, bàyyi leen tur yi ngeen fi mentionné, duñ fi mentionné turu kenn. Ku ñëw baax na, ku ñëwul ci lii ñu am ñu yem ci, xeebuñu ko. Waa Jaara, ñu ngi lay gërëm de, Jaara Cees, di la wax nag tubaarikàlla ne la ah, lebal nga ñu nag, parce que wax dëgg Yàlla xaaruñu ko woon sax nag ci yow, ndax xale bu réglé nga, duggoo ci daraay TikTok, kenn gisula ci daara. Kon nag don bii nga ñu defal ni bett nañu, macha Allah, ñu ngi lay remercier bu baax, di remercier sa jëkkër Maam Njaay, moom gudd fan lañ koy ñaanal ak wér. Waaw, maam gudd fan lañ koy ñaanal ak wér. Waaw, te ngeen xam ne lii muy def Pikine gee mu dëkk fa la ko tubaarikàlla fa la ko njëkkee. Waaw, bu rafetee rek nañ ko rafetal, fii amul dara luñ fiy ñaawal, fii lépp rafet. Fekk ku xiif nga jox ko mu lekk, fekk ku feebar tëdd nga faj ko, loolu tuyaaba bi nga ciy am, loolu kenn mënu koo ñaawal ba mu ñaaw, kenn mënu koo xaaral. Yow di nga nam live bi, acca mu ngi noonu nag. Ah, mu ngi noonu de, tubaarikàlla. Ah, mu ngi noonu de, macha Allah rek. Il faut qu'on fasse un live demain incha Allah, suba. Waa suba incha Allah. Non, dama doon ñëw rek wax, parce que nag wax dëgg Yàlla acte bi Rimouche def mënu ma woon a tëdd nii te duma taal sama live wax ko, mënta nekk. Parce que nit bu la defalee lu baax, nit da ngay reconnaissant, parce que lii mu def nekkul lu ndaw. Ak Jaara lii mu def tamit mënu ma woon a tëdd noonu te duma ko wax. Te incha Allah suba dañuy gën a focus. Suba dama naroon a voyage bu ndaw, mais dama koy arrêté, focus ci ket bi ak dimanche liggéeyu ma, mais damay toog jël sama temps focus ci ket bi, comme samedi ak dimanche moom moo ñu dese. Léegi nag dimanche bi ñu woowaat leen fii yéen ñëpp incha Allah. Xaalis bi moom presque booy xool dem na Sénégal, 3 millions yi mi ngi Sénégal. Waaw, lépp mu ngi ci xajaana 3 millions yi. Léegi leneen lu fi duggaat, Rimouche tamit dina ko jox, dina ko yónnee Sénégal. Ñun ay gor lañ. Waaw, ñun bu ñuy dee sax dañuy dee ak suñu ngor. Waaw, man duma lekk xaalisu malaat, duma lekk xaalisu ku nekk ci tolof tolof. Awma benn justification bu may jox kii que ce soit, waaye man Fall laa sant te man garmi laa. Xëy na nag man mi nga xam ne dërëm ak juróom laa yemale. Man fi nit ñi teg xaalis, man teguma fa xaalis de. Loolu dama bëgg ngeen xam ko. Man fi nit ñi teg xaalis, teguma fa xaalis. Man lu ma waay gën a bëgg man ma bàyyi kook yow. Man tiituma, rafuma, ràppi ràppiwuma, man bëgguma xaalis, Fall laa sant. Man boo yoroon say milliards toog fii di xaar ma taggal la say maam pour ma lekk ci un an 1 franc, say milliards dina fa maxe. Man dërëm ak juróomi dërëm laa yemale, man dara fëkkuma. Ah kay, maa ngi dégg nag ñu ngi ciy wax lu nekk, da ngeen maa xamul, il faut ngeen fréquenter ma pour ngeen xam ma. Man bu ma amee sama yaboy damay lekk, buñ ma lalalee fi basang damay tëdd. Je vis ma vie comme je veux. Soxlaw ma yëfu jàmbur, lu ma nit mayul aw ma ci soxla. Ah kay, parce que maa ngi sant Yàlla bu baax. Li ma war a faj yëpp maa ngi koy faj. Xiifuma, maruma, manqué wu ma lu ma sol. Yenn yi nag soxor la, parce que maam a tapé fort. Maam dafa ñëw xool fi góom bi nekk, mu sotti fa alcool. Waaw, kon ngeen gërëm ko, ngeen ñàkk koo gërëm, ñun dañ koy gërëm parce que li mu def dafa rëy, acte bu rafet la def. Ah, bu dee ku waxal nit lu baax ngeen 72 heures ko, man pare naa pour ngeen taf ma léegi, li jëntiw ma ndeyu loolu. Waaye lu baax moom lii nii da koy dégg ba keroog muy sàngoo suuf.
Ku may téye téye ma, ku may bàyyi bàyyi ma. Maa moom sama bopp. Acte bu rafet la def, acte bu noble. Kon dañ koy rafetlu, dañ koy rafetlu de. Acte bii kenn du ko salteel parce que dafa rafet. Ah, mi ngi noonu. Lii nii tubaarikàlla, lii nii dafa am ndeysaan, lii nii dafa xeere. Di gërëm ñëpp. Ah, maa ngi ñëw nag. Waaw, di nuyu waa Team Rimouche. Waaw, ñoom ñoo ngi noonu, ñoom ñoo fi def 1 million boo xam ne matu sax une heure de temps ñu récolté ko 1 million. Barki Seydina Muhammad, kenn du yéen. Di gërëm tam sama waa team. Waaw, ñoom it kenn du ñoom. Di gërëm sénégalais yépp. Waaw, ñun moo xanaa bu lépp lu am dafa fekk rek ñun dañoo siifut. Ñun bu ñu siifee tim soxor musóor la, lu waaye di récolter fii mën nañoo récolter plus plus. Xanaa kay man maa bëgg te di déranger nit ñi rek chaque jour ma laaj leen. Man ba nit ñi di wut xaalis te maa wut sama nit ñu am valeur. Yàlla nag may na ma samay milliardaires yoo xam ne tey fu ma nee koŋ-koŋ ñu ñëw fekk ma fa ak seeni ñaar dërëm ak seeni dërëm ak seeni juróomi dërëm. Te ket bii rek tey wane na ko ne ñun ay nit ñu baax la ñuy àndal, ay nitu valeur, ay borom xol yu rafet. Waaw, mu ngi noonu. Léegi nag man maa ngi ñëw coupé parce que damaa sonn, yaa gis sama baat bi, damaa bëgg a ñëw tëdd nelaw. Léegi suba rek incha allah dinañ rëkkaat live bi. Léegi Wave baa ngi nii, mën ngeen a continuer ngeen joxe lu waaye am, 100 francs, 200, 300, xeebuñu dara. Waaw, mu ngi noonu. Maa ngi leen di souhaiter bonne nuit. Jaaram merci beaucoup, Aline Diagne merci beaucoup, kontaan nañ. Kan moo feebar? Modou Mbollu. Waaw, man loolu man maa ngi dégg ngeen ma koy kii ne ma Mbollu dafa feebar, mais Mbollu bu feebaree moom jëndul garab. Sama waajooju Alaaji Modou Mbollu moom kartam la yor, du ngeen ko ñaanal jàmm. Modou daa ñaan Yàlla pour ñu koy ketal fii. Modou Mbollu soxlawul ketu kenn di. Ah, Mbollu mi yor kartam Europe fii kay ku feebar da nga yor sa carte de santé, faj bi kay gratuite la. Ah, bàyyi leen tons, bàyyi leen li ngeen di wax tons. Tons mi yor kartam bii tànn ma ay kat, bàyyi leen deru tons bi ngeen di yàq, wax leen leneen, jàll leen ci leneen. Man de 2 millions yi ñuy wax séddoo mel ni man damaa lekk 2 millions yi. Man 2 millions yi man génn na sama loxo de. 2 millions yi mu ngi Sénégal parce que ci waa Sénégal la jëm, mu ngi Sénégal ba tegalaat beneen million ak sama bakkanu doom génn na ci man, billaahi wallaahi wal kitaabi. Ba teguwaat 3 millions yi mu ngi ci xajaanaa, xajaanaa ngi nii di ma dégg. Man duma fen, man yoruma di. Xanaa kay comme fi mu toll nii nag lekk naa coow, xam naa lipo lèvre sax bu ma ko defee ñu ne ci 2 millions yi lay. Ah, man daal xam naa nag xeeb nañ ma. Ah, Yàlla baax na. Ah, man ka damaa jaxasoo. Ah, la princesse Ndiaye, damaa jaxasoo. Barki yonent Yàlla Muhammad, billaahi. Waaw, man xaalis boo xam ne moom moo ko boolewu ma ko man ci sama bilan di. Man sama salaire bii laa yaakaar, bu sama weer deewee, su weer deewee sama compte day jël sama location, jël samay facture. Kon xaalis boo xam ne kay moom ma ko, lan laa koy téye sama kër? Ah, xanaa loo moom kay moom ngay téye sa kër ngay denc, waaye loo moomul looy denc ak looy téye. Moo tax dencu ma, téyewu ma parce que moom ma ko. Ah, bugguma ko sax jaxase ak sama yëf, moo tax ma teel koo débarrassé wu, ma teel a débarrassé wu lépp mu dem comme Sénégal la jëm ci yéen, man jëmul ci man. Tons nga xamante ne garmi la, tons lan lay doyee ay ket? Tons bi nga xam ne Belgique yi la nekk, bu tëddee ŋaang waa fleur à jamais sama waa ji na mën naa la. Sëriñ Tuuba Mbàkke maa jaxasoo ndox. Ah waaw, kii nee na tons namul dara. Tons dëgg la, tons de namul brochette yoo.
Gibson Bambilor, maa ngi lay nuyu. Ah, dama xajaanaa la mu wax exactement. Kon xajaanaa, kon da nga cee boole waale 2 mille yi, 3 millions exactement, envoyé, effectué 11 heures. Xajaanaa ngay bind heure ba bind 2 mille ci des. Man dama jaxasoo, dama sonn lii. Tons daal, wax dëgg Yàlla, yow Belgique nga nekk, yow dëkk bi nga nekk tubaarikàlla dafa riche. Belgique da ngay tëdd sax nga weer bi dee ngay laal say 1200 euros. Bàyyi leen yàq deru Tons. Tons lii ngeen di wax waxu ko. Lu tax doo wane sa visage? Kaay chéri, chéri, cagatuuma, jaayuma. Ok, sama visage ni mu la tey ci TikTok bi rek doy na. Nee na Ria moo gën a fiable. Yow Tons, yow dafa neex. Tons de yow ku neex la rek, ku toog ku neex, ku neex la rek toog Belgique di wax ay balam. Waaye Tons mi ngeen di wax ci ket bi, Tons man ba pare man de dafa mel ni xam naa 2 millions yi tamit. Cey Alaaji Maam Njaay Savon, cey Alaaji Maam Njaay Savon. Xam naa de man de nee naa 2 millions yi de, xam naa ne jamono ji te ma cee dem jënd sax nag xar mu ndaw. Ah, man dama jaxasoo. Kan lañ plainte? Loolu sama yoon nekku ci. Yow mi di fi bind, boo ko fi bindaatee ma sama yoon nekkul ci benn cas. Jamono ji géré wu ma benn cas. Sama octobre rose bi daal ci laa concentré wu. Ku ma ci mën a fekk si nga fekk si ma ci, ku ma ci fekk siwul bu ma ci indil benn zéro détail. Waaw kay, kaawuma, sama yoon nekkul ci ay cas. Kii lu mboolu yow ku neex la rek. Nee na xeeb na 1 million. Ah, war na koo xeeb nag, ndax tubaarikàlla moom mooy surtout Salmon Faye. Ah, dama yee mbel leen ma. Mboolu tey li mu, ah, mboolu da ngeen koy comprendre rek, xelu xale la yor. Wuyu ma yow mi, wuyu ma seen commentaire yi, arrêté leen turu jàmbur yi ngeen fi mentionné. Fi mu toll bu dee kaa ngeen fees fi dell, bu dee ay waxu kañot la ak focus kenn du leen gis, kenn du leen gis. Ah, man damaa jommi. Ah, damaa xam ne bu dee kaa la nga gis ñoom ñëpp ñu ñëw di ba pare dañuy bëgg ñëw, dañuy bëgg a tourner sa débat. Sarax leen ma rek ngir Yàlla. Man fi mu toll nii sama yaram bi dafa dee, parce que man photo yi ma gis nii, man wax dëgg Yàlla aw ma sax envie lekk. Barke alxuraanu karim, bu ngeen gisoon photo yii ñii am feebar bi, billaahi wallaahi di ngeen tal leneen lu dul ay cas. Man de sama àdduna dafa yàqu, parce que man sama bopp laay xalaat. Man xaw ma woon ne am na ci ko am na ci koo xam ne ween bi dafa mel dañ koo togg. Xam nga lu ñu togg ba mu ñuul kuk, laa ilaaha illallah. Damaa xam ne ween sa doom rek bu la géexee ni muy mettee, waxatuma laa nga gis. Nga xaaral chéri, di nga nam live bi kaay. Aca waaw kay, damaa xam ne ween rek sa doom rek bu la géexee ni muy mettee, waxatuma laa ween bu teg lu. Merci beaucoup Fatou Sow, sama doomu ndey àkku. Ah, jommi man sama àdduna yàqu. Am na yoo xam ne boo ko gisee yow dund gi sax dalay soof, dund gee lay soof, sa cër yeey bañ. Man sama cër yee bañ. Xale yi nag ma leen ni ñu tëddee nii ci matelas bu wow bi, waaye nag meer jëndalal xale yi matelas yu dëgër, jëndalal. Ah, ta Fatima Tandian sama yaay ji awu jam ankubaare meer te ñëw jëndal xale yi ay matelas. Matelas yi wow na de, tan faatu matelas yi xale yi di tëdd, matelas yi wow na de. Ki yonent Yàlla Muhammad.
Rox ale waali ci octobre rose bi. Non non, bàyyi naa mentionné wu ma kenn. Ku ñëw baax na, ku ñëwul baax na. Waa kay, bàyyi naa mentionné bi, ku ma ci fekk si baax na, ku ñëwul tamit bu fi yemoon sax mu neex. Ndax tubaarikàlla macha allah tamit li ñu am nag c'est pas un petite somme. Waaw waaw, li ñu am nii c'est pas un petite somme ci ket, xeebuñu ko. En tout cas bu ci dara dollee ko dina gën a neex, waaye nag bu fi yemoon sax mu neex macha allah. Ñun ci 4 millions ak lu tegal ay kii ak yooyu, su ma paree dinaa xoolaat. Waaye man tam ah location 450 000 tam cher na tam de. Est-ce que maire bi tam du ut nag fu gën a mën a yomb? Waaw, mu ngi noonu de macha allah. Waaw waaw, ma ne ko ci macha allah. Timrimus ñoom ñoo ket 1 million bi ci même pas, maanaam ci même pas une heure de temps, ci même pas une heure de temps timriir yi. Ñun ñu kii te suma juum instant bi am na presque 143 euros, genre cent xolamoon cent et quelque sànq bi ma doon xool moom moo fa nekkoon. Léegi dañuy dajalewaat rek ba mataat beneen somme bu dëgër 500 000 wala 1 million, bu ko defee ñu génne ko. Waaw, pourtant baax na si plus deux. Waaw, plus deux yu maam Ndiaye. Waaw, maam moom moo ñu jox deux, ñun tam góorgóorlu nañ ba récolter deux. Te tamit ñaanuñu Yàlla yem foofu. Week-end suba bi incha allah, samedi ak dimanche, peut-être yeneen deux dina daanu si waat rek wala mu ëpp ko, ça dépend. Ok, kon maa ngi leen di bàyyi, am leen jàmm, bonne nuit. Waaye léegi xajaanaa li ngay bind nii di ko bindaat nii, ah xajaanaa li ngay bind di ko bindaat kay loolu jaru ko, leeral bu bari bi jaru ko, justification bi kay jaru ko, loolu kay amul benn problème. Ah damaa jaxasoo waa télé télé sama waa ji, ah kat damaa jommi. Ah bonne nuit. Xajaana message da koo tegle nii rek. Ah damaa waaru kat. Wala xajaa dangaa ñemewul engagement bi, garaawul de, boo dawee engagement ba tey mën naa koo changer de. Bu dee dangaa ragal sénégalais yi nanguwoo jël engagement pour téye, amul problème de, ba tey mën naa koo jox keneen mu téye ko de, wala ñu yóbbu ko police rek. Ah procureur du TikTok laa fi gis. Ok, am leen jàmm, ciao ciao, am leen jàmm.
Fàtte ba keroog may sàngoo suuf. Te waa ji mi ngi Colobane di jaay, waa ji mi ngi Colobane di jaay téléphone.
Loolu nag wax dëgg fa neex Yàlla, nitu Yàlla dëgg moo ko mën. Roxu Yàlla xol lay fay, te yow sa xol rafet na, te yow mën naa la ñaanal ni mën naa la ñaanal Yàlla na la Yàlla fay sa xol, parce que am na ñoo xamante ne ñaan boobu ñemewuñu koo ñaan. Yow man tey ñeme naa la koy ñaanal parce que nitu kase nga. Ba pare li Yàlla gën a fonk yow da nga ko bëgg, muy lan? Xale. Xale nga xamante ne amul bàkkaar, amul dara.
Bàyyi leen retiré yi waaye man maay jël.
Depuis bi nga gisee xale yi ba tey yow toogatoo taxawatoo, bañ na ko ba dangaa xër, dangaa tiit ba xër nga ne 10 millions. Dangaa xër ba ne 10 millions nga bëgg. Mais Yàlla na la Yàlla jàpp.
Samba Demande Samba. Samba daa bëgg a wax imam nii di njëkkante place. Samba defaatal demande, bàyyi leen wàccee bi waaye.
Bàyyi leen imaam mu yéeg, si diine lay dox.
Samba daa bëgg a wax ngeen retiré ko.
Imaam moom nañu may rek ngir Yàlla bu mu ñu yàqal suñu live bi. Nañu may
Non, Samba moo yéegoon ñu retiré ko.
La imaam Da koy
Non, ci suuf. Imaam ci suuf. Non, dafa ci suuf.
Yàlla baax
Ok, mais Rimouche, Rox kontaan nañ vraiment, jërëjëf.
Kontaan Sama waay.
mille fois. Bilaay kontaan nañ.
Waaye Caméra wa imam.
Xaaral ma wàcc maye place.
Yow Rox, imam tout le temps day taal caméra am. Imam nee na dañuy teg si yoonu.
Du fi yéeg de tey, du fi yéeg.
Man de maa ngi koy doog a gis.
Mayal nit ñi jàmm ci suuf, du fi yéeg.
Imam de wal asri la ñu nar a tegal tey.
Imam moo ñeme njëkkante place.
Bàyyi leen ko mu yéeg, non, mu yéeg mu wax ñu lu Yàlla wax ci dimbali doomu aadama bu ko soxla.
Ay waay, yéegal ko, man de laa ma musuma ko fee fekk, tey laay doog
Non, yéegal ko yow, yéegal ko mu wax ñu ci Yàlla lu mu wax ci kuy joxe ci dimbali malade daal. Wax yéegal ko loolu baax na sax.
Je laisse ma place.
Waay cuuna.
Roro.
Waa cuuna.
Ça va ci loone?
Yaa ngi ci jàmm, naka parfum yi?
Ñu ngi fi rek di neex.
Di gën a neex.
Billaay Roro, xoolal sànq dama gis benn cas, benn mère bu am cancer du sein, yónnee naa la lien bi ci sa WhatsApp, xool ko s'il te plaît. Moom ween bi, benn mère, elle a 80 ans, mais ñaari ween yëpp ay yàqu.
Ay.
Wóor na yaa dama ragal sax soo gisee vidéo bi doo ko mën a supporter, lu doy waar, ñaari ween yëpp a yàqu. Nga gis ween yi ak lépp, ñaari ween yëpp a yàqu. Yónnee naa la ko ci sa WhatsApp, soo ko mënee xool s'il te plaît.
Xool ñu boole waale ko ci.
Merci beaucoup, bisous bisous tout le monde.
Merci beaucoup Cuuna.
Ñoo fa.
Waaye yow riidi doo yëgal imam bi, imam bi.
Xaaral ma jël imam bi.
Rimouche.
Imam moo bëgg a aju.
Waa Rimbax.
Yéegee da lay
Ma ne ko Rimbax, animateur bu mag bi, Rimbax Rimbax.
Ay ko suñu Rox.
Waaw.
Rimouche.
Nuyu nañ la.
Sëñ bu nee na nga débloqué Mamita, daka message PV ne nga débloqué Mamita, loolu moo ma fi bàyyi woon, maa ngi wàcc Mamita.
Ban Mamita la?
Kuy Mamita?
Benn Mamita la de, benn Mamita loolu la.
Am na benn Mamita bu ñëw fii des fois.
Waa.
Yónnee ma ko kii Seynabou, soo ma ko yónnee danga may yónnee lien nga xam ne dama ciy dugg direct.
Imaam, ngir Yàlla wax fi waxu lu Yàlla wax ci kuy dimbali doomi aadama, nga delloo siwaat xel yi, nga yedd nit ñi te Bu ñu yàq live bi.
Ci la bokk ah.
Ko suraat bi lay jëli, suraat bi lay jëli. Imaam, gisagoo suraat bi?
Ay waay, tey ngeen fi bañ a ah, Yàlla baax na tam lii kenn mënu fee live ci jàmm, weekend ngeen di bañ.
Imaam, ñu ngi lay ziar, yaa ngi ci jàmm? Kenn déggu la, dégguñu la de imaam, kenn déggu la, kenn déggu la.
Day laaj ndax Rox góor la wala jigéen la.
Ah, man lay laaj.
Imam, kenn déggu la.
Man góor nga nekk jigéen nga.
Waaw, góor la.
Imam, kenn déggu la.
Oumous, naka mu?
Ça va Samba.
Yaa ngi si jàmm? Rox, naka mu, doomu Pikine bi?
Waa Samba siyaar, yaa ngi ci jàmm?
Rox, xool seedati na de, barki Sëñ Touba, kontaan nañ de.
Dégg nga, billaay billaay.
Waaw, yow
Rox, Mamita mi ngi noonu mooy.
Yow na la jàmm di sono rek, barki Sëñ Touba Mbacke.
Ah, Mamita.
Mu photo Sonko bi.
Asalaamaaleykum.
Waa imam, xaaral Samba pare.
Bloqué ko. Yàlla baax na.
Imam, xaaral Samba pare.
Mamita bii.
Ma ne ko Rox, yow na la jàmm di sono rek, taalibe maam Cheikh Fall bi, doomu Pikine bi, barki Sëñ Bamba, yow boo amee jàmm rek ñu dañuy kontaan.
Billaay.
Waaw.
Jërëjëf.
Li ngay def Yàlla na la suñu borom fay quoi.
Amin.
Yow seen ànd bi Yàlla na ko suñu borom dëgëral quoi, wax dëgg fa Yàlla ñu baax ngeen quoi.
Amin amin amin.
Yow moom, yow na la jàmm sono rek, ñu ngi lay ñaanal quoi.
Dëgg la, kontaan nañ, jërëjëf.
Fa Yàlla na leen suñu borom fay yiw, guddal seen fan, yokk sutura, yokk xéewal yi waa panel bi yëpp. Wax dëgg fa Yàlla, Yàlla na leen Yàlla fay quoi, kontaan nañ ñëpp ah.
Waa dëgg la, jërëjëf Samba, merci beaucoup.
Yéen nañ la, jaajëf.
Merci, jaajëf. Princesse Meng, namm naa la.
Imaam ñëwal, imaam Rox góor la, kon xamoo ko woon. Imaam.
Est-ce que nekkul di livrer en ce moment? Livraison yi la nekk de.